Waay.
Oui, amiin waay.
Amiin ambassadeur.
Bu barke Seydina Muhammad, am leen jàmm bu bëre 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 bëre.
Jërëjëf.
Te li ñuy xeex ni Yàlla ñu Yàlla may ndam ci barke Seydina Muhammad.
Amiin waay.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf.
Amiin, amiin.
Waaleykum salaam une Ndiaye.
Waa yaram, maa ngi leen di ziare.
Oui, ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw delloo siyaar soxna si.
Waa ambassadeur, maa ngi leen di nuyu de.
Oui, ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu ngi lay fay Bu baax sax.
Waa Louga ñu ngi leen nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Mbaa yéen a ngi am jàmm rek.
Oui, ñu ngi sant bu baax a baax.
Sant bu baax a baax.
Tey gars yi fu rek la ñuy gars yi dëkk ñëppay woon ñëpp.
Waa di la kontaane rek, di la kontaane.
Oui, ñu ngi lay delloo ziar bu wér.
Di leen kontaane, rafetlu émission bi.
Dëgg la.
Barki démb dama lay déglu ba 6 heures bi nga naan waag ak sama gaay yi nag, kon ñu def noonu rek ñu fanaan jàmm.
Dëgg la.
Boobu maa ngi déglu. Wóor na Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Maa ngi leen di suivre bu baax a baax a baax, kontaan ci panel bi. Bu leen kenn découragé loo, parce que yéen yéenay suñu nopp, yéenay suñu bët.
Dëgg la.
Man bu ma la déggee rek damay bég, barke Seydina Mohamed.
Ndeysaan.
Kenn mënul si yéen dara, parce que li ngeen di def, Yàlla moo tax ngeen di ko def. Ndax bu doon intérêt wala dara, kon bàyyi ngeen, kon découragé ngeen.
Dëgg la.
Mais Aziz Dabala, ku xool yaayam, billahi wallahi taalaahi, di nga ko jàppale te Yàlla rek tax.
Wallahi, wallahi azim. Dëgg la de.
Ndax mère bi dafa yërëmtalu, famille bi dafa yërëmtalu, affaire bi dafa metti.
Met torop sax.
Waaw, dafa metti, foo ko natt weesu na ko. Ku ko natt ci sa bopp nag di nga xam ne metti na. Waaw, mais Yàlla nag moom, li ñuy naan Yàlla nelaw, mi ngi gis lépp. Pourtant xam na ki def de, waaye mi ngi ne tekk rek. Waaye yal na ko Yàlla nit te leeral lépp. Billahi dina leer, ndax Aziz deful kenn, ñu fekk ko ba këram moo ko waali def leen liñ leen def, mais Yàlla du ko seetaan. Day metti rek, mais day leer. Wallahi fi ku fi am doole, Yàlla moo lëpp doole. Yàlla na Yàlla leeral lépp, waaw.
Amiin amiin. Waay.
Waaw, te Yàlla guddal seen fan, yokk seeni xéewal, bu leen tiit dara.
Amin, amin, amin.
Te bu leen masa en arrière, parce que ñun yow yéen rek la ñu topp, billahi wallahi.
Dëgg la.
Ku leen di fexeel, Yàlla na ci jiitu.
Amin, amin.
Ku leen yéene lu bon, Yàlla na këpp ci kawam.
Amin.
Amiin yaa rabbi.
Amin, amin, amin.
Man de wóor na Yàlla, xoolal bu fu ma jëm, sama téléphone mi ngi sama poche. Sama xale dañu naan ma: "Xanaa yow sa téléphone dina dugg ci ndox?" Ma ne ko bu duggee ci ndox rek ma yóbbu ko ci fi ñu koy defaree. Billahi damay tëdd di nelaw ba mu yàgg ma yeewu, déglu ba mu yàgg ma nelaw. Noonu laay fanaane sama téléphone ba fajar, billahi wallahi taala.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Kon nag yéen bu leen mas a découragé, bu leen mas a bàyyi.
Ndeysaan.
Waaw, ndax yéen dong lañ dese nag ci du leen suivre, di xam affaire bi fu mu toll.
Dëgg la.
Waaw, heure bu ma duggul rek, heure bu ma duggul rek, maa ngi suuf di tapote, wallahi.
Dëgg la.
Waaw, barki démb dugg naa si ngoon sax, mais dafa am ku ma wàccee, mu duggaat, mu wàccewaat ma.
Dëgg la.
Après ma bàyyi, waaw.
Dëgg la.
Kon daal ambassadeur, maa ngi leen di kontaane.
Ñu la gën a kontaan.
Waaw, dama ne woon tey moom il faut ma dugg rek won leen suñu mbégte ci yéen.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Dénk nañ leen Yàlla ak Seydina Mohamed.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Billahi wallahi, bu leen mas a bàyyi nag. Man loolu rek laay xalaat si yéen, bu leen mas a bàyyi.
Amiin yaa rabbi. Amiin waay, amiin waay, amiin waay.
Waaw, kon maa ngi leen di bàyyi ñu fanaan jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi ci suuf di tapote.
Jërëjëf,
jërëjëf soxna si.
Waa kay, merci beaucoup, bonne nuit, ciao.
Jërëjëf, jërëjëf, ciao, jërëjëf.
Ok, ciao.
Jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, te àdduna moo ñuy seetaan, góor Yàlla, àdduna.
Yow kay ndeysaan.
Moo tax xam nga Aziz. Dama ni déet, waaye ñi ko def ñii bu démb doon tey duñ ci dugg de.
Moo leen ëpp bopp de.
Affaire ëpp na leen doole de. Mais man comme li ma wax rek chaque instant, nee naa leen. Ah, gis-gis ñëw na.
Gis-gis ngi noonu may seen, ndeysaan. Macha Allah.
Te gis-gis.
Macha Allah, gis-gis ngi noonu. Ndeysaan, xam naa dina ñëw siyaar. Ndeysaan.
Gis-gis.
Ndeysaan. Ci ambassadeur ba la waxee jàngal nga bañ nga topp artistes yi. Yàlla baax na.
Nooy def topp art bi rek, topp artiste bi rek, topp fecc bi rek.
Ndeysaan. Yàlla baax na.
Ah, pas de danse rek, nekk ci pas de danse rek, ah.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Ah, topp art bi rek.
Ambassadeur.
Ah, topp sumb yi rek, ah, nooy def.
Ah, ndeysaan.
Gaynde rek, ah, di takk gaynde rek, di topp rek, di dàqe rek, nu may def, ah, góor Yàlla.
Ah, Yàlla, ah, Yàlla baax na ba pare di inspiré artistes yi, ah.
Waaw.
Ndax dégg naa yaa doon inspiré de.
Maa ngi doon inspiré, ñu naan al moomin al gaay moomin, xaw ma naan sakka makaca, xaw ma lan lan, may xiiru di def lu nekk, ñaan ma jàngal, may daw rek.
Ñu naan la jàngal rek ngay topp artistes yi.
Waaw, waaye ba mu sotti rek.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Ndeysaan, ambassadeur de Yàlla toppee ko dara. Ndeysaan, yow nitu àjjana nga. Barki borom Tuuba, yow ambassadeur de, billaahi, yow kooku loolu ah moo la tooñ. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Xaw lan moo ma rey bi waa jësee naaj bi, mais góor Yàlla dëgg day taal kebaraam jàkkaarloo nit ñi, maa ngi nii. Ma ne ko xam naa ne da nga yaakaar dama yàq gaa yi, yàq gaa yi seen xel ay ndoxo si nekk.
Waaw, bàyyi boobu rek. Mulaay la, mulaay naa la soo ñëmee taal sa caméra. Ambassadeur nekk moo. Yàlla baax na. Ndeysaan, ndeysaan. Da leen ree, da leen ree waay. Am na solo.
Combat boo xam si ni combat bu doy waar lañ ne, xeex bu met lañ ne, xeex boo xam si ni ah bul comprendre ah nekk ci xeex boo xam si ni ah. Non, mooy loolu. Xam nga Aziz Dabala ñii ñoo fekk la ba sa appartement ray la, te maanaam te sàmm nga da nga sàmm nag ñii nee dañ ko rey bu ñaaw lañ ko rey, mais sax il faut que mu expliquer loolu pour gars yi comprendre quoi. Maanaam nit ki soo demee ba tim ko, li nga gis lépp rey la ba pare, xam nga sa tànk yi saa waay gaañ la, gaañ yu métti saa waay, wax dëgg.
Parce que ñun version yi ñu si dégg si mbirum rey bi, xam nga version yi ñu si dégg bëri na, mais ki ko tiim ba gis corps bi, ku mel ni Samba Nguer, kooku rek moo su mën a wax lu leer.
Wallaahi.
Mais yeneen yi ñuy dégg yëpp, ñun amuñu si dara lu ñu si leer. Samba Nguer daal peut-être moom ndeysaan, moom gis na ko, tiim na corps bi ah ndeysaan. Donc yéeme na daal, yéeme na. Ba pare aussi, xam nga léeg-léeg des fois déjà le fait que moom mu toog ba mardi.
Waaw.
Xam nga maanaam mbir bi lu tax mu doy waar. Mooy man bu fekkee dama ne ambassadeur sama xarit la.
Waaw.
Ah, man bu fekkee man nee naa yow sama xarit nga ah. Yow ñu tàggatoo le dimanche. Yaa ngi dégg? Mu leer na ma yow da ngaa tawat. Mais automatiquement man bu ma xëyee le lundi, balaa may def dara, li may njëkk def mooy nemmeeku la, ne la saawaay noo def ba yaa ngi si jàmm, woo la, dama lay woo. Du dëgg? Mais mënuma comprendre yow nga ne nit ki sa xarit la. Ngeen le dimanche nga xam ne kii dafa tawat, nga toog ba mardi, xam nga soogaa ñëw naan ay ñëw leen daaj yi ex xam moo lay wax ni que moom affaire bi xam na si dara bu yàgg. Xam na si dara. Donc moom munul mbir bi munu see kii daal. Waaw. Munu see kii parce que doy na waar, doy na waar, parce que voilà, munu see génn daal, parce que buñ ko si génnee aussi man dina ma jaaxal lool. Waaw, parce que nit ki mënoon tàggatoo ak moom wala ngeen gisante le dimanche mu feebar, yow lundi bi lijjanti woo ko. Ba pare aussi lan moo tax woo Waly? Lan moo tax sa xel demul si Waly nga woo ko, mais nga woo directement famille Aziz? Donc moo lay wan ni que y a quelque chose, am na lu xew. Xam nga, moo lay wan ni que il s'est passé quelque chose. Donc voilà. Donc affaire bi daal dañ ko war a leeral rek. Waaw, ndeysaan, gis-gis nee na wallaahi non, dañ ko war a leer parce que affaire bi maanaam moom bu ñu génne ko si nii du yomb de, wax dëgg Yàlla. Waaw, bu ñu génne ko si nii du yomb de.
Non, non, non.
Pour ñoom ñu ñëw gëmloo ñu ne ñu taqeewu si, laaleewu si, bokk si, xam nga loolu ah loolu gëmuñu ko sax, ñun gëmuñu ko sax. Donc dañuy focus rek. Waaw, si moom mooy li ma wax rek, lu tax woowul Waly, loolu la ñëpp di posé wu, la moo tax woowul Waly, mu ngi noonu ah, ak lu tax rey bi ah. Donc voilà, yéeme na daal, ambassadeur.
Non, weesu na doy waar. Xam nga man li mooy li ma chaque instant rek l'observation wax na ko, nee na yow naka ngay demee yóbbu sab dajjikat ba pare nga dikk dajj te duggoo.
Waaw.
Dajj ba pare ñëwal dajj te duggoo, indi sab dajjikat dajj pare te duggoo.
Ba pare jël waa ji nekk yow jiitul demal.
Jiitul, waaw.
Di ko indiqué nag, mel ne ku di ko indiqué yoon naa ko dugal fii, ubbi lii, defal lii.
Waaw, koo gis ku nekk foofu kan la?
Waaye.
Ah, salle de bain bi, xoolal salle de bain bi ah, te xam la nga ci biir salle de bain bi. Léegi Papa la Cruz léegi moom ba mu paree daw jénn léegi moom après ñoom li ñu fa doon def ñoom ak kii tamit ak Mbay Seck manager bi. Li ñu xaalis njëkk yoon foofu daal lañ doon toog di jooy ci escalier yi de te dugguñu.
Waaw, noonu nag.
C'est ça, affaire bi loolu la.
Affaire bi loolu la.
Voilà, mais mooy loolu quoi, Yàlla baax na.
Ah, Yàlla na Yàlla leeral lépp rek.
Amin, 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 amin. Alaaji, allo, Alaaji.
Non, du Alaaji de, El Hadj. El Hadj, waaw, waxal El Hadj.
El Hadj.
Ah, El Hadj.
El Hadj, xam naa loxo bee ko laal.
Waaw, dafa kii marabu.
Mu ngi ba kii allo Moussa dem na, ok.
Moussa dem na.
Nee naa la.
Waaw.
Yàlla ambassadeur, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay dellu ziar bi.
Ñu ngi lay fay nel waa ji, ñun dañoo nekk ci benn combat te wolof moo ne ku ñëpp xam foo jëm doo yegg. Mais bu taxutoon ak combat bi, ñun nëbbatuwuñ de. Parce que on est des citoyens dignes de ce pays. Mais nag dañoo nekk ci benn combat te wolof moo ne ku ñëpp xam foo jëm bu doo yegg.
Doo yegg, loolu la rek.
Bu lépp leeree, ku ñu bëgg a xam dang ñu xam parce que nëbbatuwuñ.
Wallahi.
Ah.
Loolay problème bi nag.
Wallahi.
Waaw kay, bu lépp leeree, ku ñu bëgg a xam danañu xam. Comme fi góor Yàlla daanele léegi, foofu laay rebondir. Y a tas de questions. Pourquoi oowuñu Wally? Pourquoi moom daan na fa daan dem du woo kenn? Pourquoi mu woo famille?
Te yor caabi.
Liñ bëgg a gëmloo nit ñi, kenn mënu ko dégg.
Te yor caabi.
Waa kay, amoon caabi appartement bi boole ci. Da nga fa doon dem te kenn du la yëg. Pourquoi rek nga taxaw tey ne dañuy dajji kër gi? Tas de questions, tas de questions, question yoo xamante ni yëpp ñun amuñ réponse te ay question la. Li soxna si wax léegi ak tout tànkam bi nga ne moom ngay tuddee panel bi, loolu rek waroon na le ay xale yu tuuti.
Waaw.
Koo xamante ni amagul bàkkaar.
Waaw.
Waaw, loolu ku mu yéemul dara du la yéem. Xale lu setul du ci dugg.
Dëgg la de.
Xale lu setul du ci dugg. Te xale mooy avenir u ëllëg. Lu setul rek ñoom duñ ci dugg. Bu ko yaay ji bëggoon a dugal sax day wax du ñëw. Kon xeex bi nekk dafa set wecc, nañ gëmaat suñ bopp. Nekk ci combat bi, xam ne incha Allah dañ koy gañ. Waaw, loolu moom amul luñ ci ragal. Li ñuy bëgg a gëmloo nit ñi nag, wala ñenn ñi sax laay wax, li ñuy bëgg a gëmloo nit ñi, faux type yi nekk Sénégal di influencer lu ne ñu dugg ci loolu, kenn du ko dégg. Ñun duñu ay juge, mais xam nañ li yoon wax tamit. Dëkk bi doxeewul yenn doxin yi. Te xeex bi yëpp mooy li am ci dëkk tubaab yi lañ bëgg mu am suñ dëkk bi. Parce que ñoom réglé nañ seen dëkk yi ba mu tegu ci raay bi. Ñun ñu ñuy gëmloo ay yeneen yoo xam ni taxawul. Dëkk bi raay bi daf fee war a jeex de, daf fee war a jeex tàkk. Ñu ngi kontaan ci yëpp.
Ñoo la gën a kontaan bu baax.
Wàcce guma nag, maa ngi sama liggéeyukaay, xam naa mën nga ma wàcce ba ci kanam, dinaa del si waat, maa ngi ci suuf di tapoter.
Baax na, incha Allahu rabbi, incha Allah.
Waaw, baax na, ok ambassadeur. Góor Yàlla, bëgg naa la lu bëri.
Marabu ah. Waaw, delloo bëggee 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 bu bëri waaye ah maa ngi lay bëggee bu baax. Mais Jibril, tey sa bruit bi bëri na de. Oui, mais Marabu, maa ngi lay siyaar bu baax, di la bëggee encore une fois ah, di la bëggee bu baax waaye frère, jërëjëf waaye Marabu ah, kàddu yi rafet na lool. Waaw Jibril, xam naa fi nga nekk nag dafa bëri bruit, boo mënoon déplacé wu tuuti rek, parce que fi nga nekk dafa bëri bruit lool waaye Jibril ah, ñu ngi lay jégalu bu baax waaye. Waaw, fi nga nekk daal moo xaw a bëri bruit. Waaw, observatoire, xam naa dafa jàpp, kon ñu dalal soppe Sonko rek.
Xam naa noonu dafa jàpp, xam naa rek ana Sonko.
Waaw.
Moom kii bee ko jàppoon, moom ngoon sa élection.
Mais Ambassadeur, mais man Béchou laa gëj a gis, maa ngi koy laaj keroog laa guerrière mu ne Ah.
Ñëwoon na fi. Ñëwoon na fi de. Ñëwoon na fi, nee na élection yee ko jàppoon.
Ah ndeysaan, Béchou sama sister bi, maa ngi koy siyaar bu baax
Nee na mi ngi woon ci nee na mi ngi woon sa politique ba.
Ah ndeysaan, kon mu ngi si jàmm rek, alhamdulilah.
Nee na mi ngi woon sa politique ba.
Alhamdulilah. Ndeysaan, ndeysaan.
Mooy loolu.
Waaw, ñu dalal kon fii si suuf Daba Caat.
élection yi la nekkoon.
Daba Caat bu sëriñ.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam soxna.
Ambassadeur, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér.
C'est la première fois nag ma dugg ci live, ndax boobu tey nag dama lay suivre ba 4 heures du matin, maa ngi seetaan seen live bi.
Dëgg la.
Parce que lii rek mu am solo, parce que nit bu Sénégal dafa tàmm première fois bi Aziz gaañoo, ku ne ngi telli telli di wax. Mais après dañoo arrêté lépp, te loolu laa xamul pour lan la, ndax ñaari bakkan yu tëdd te kenn ku ne mën na laa dal.
Jaaxul la yow.
Ku ne mën nga koo natt sa bopp, ndax première fois ku ne di rajax rajax di génn, déggatoo ko wax ma réerandoo lañ am ne amuñu solution. Man loolu sama problème mooy loolu ma jaaxal.
Nekk si ginnaaw moo tax. Arrangé.
Ah waaw, dañ le waaw, bu la sereeree de moom foo jaar sedd. Bu la sereeree de moom na ngay sedd moom, dootoo débat moom. Ndax ma xam ne moom
arrangé wul ndax xam nañ fa kaa ba jëm moo leen arrangé wul.
Arrangé wu leen de, waaye nag fi toll nii nag war na ku ne war nga koo natt ci sa bopp.
Ah.
Ndax tey jii li dal Aziz nii mën naa dal sa membre, dafa mën naa dal keneen ak keneen.
Xam nga man exemple man mii su ma doon xeex nii, exemple yaa ngi ma dégg daba.
Waaw.
Mais man may dem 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 ba si biir. Sama papa woo ma ni ma: "Ambassadeur, yow xam nga xeex bi ngay xeex ni sama loxo ca nekk, teggil bu sa laal bu si jege." Du ma xëy rek de changer débat yóbbu feneen.
Ah, da ngay changer débat yóbbu feneen, waaye dëgg mooy ndax yow nii Yow da ngaa nekk ci yoon, boo nekkee ci yoonu dëgg doo tiit doo ragal, te ci yoonu dëgg nga nekk.
ndax ah. Loolu problème bi.
Kuy tiit kuy ragal rek nekkoo ci dëgg.
Jëm moo leen arrangé wul.
Waa ka Aziz bi ak Waly mi, ku ci tiit rek nekkoo ci dëgg, nekkoo ci yoon.
Kon jeex na tàkk.
Ndax ragal moom yëpp Yàlla la, te Yàlla dina leeral lépp, parce que lii dafa doy waar. Képp ku ci takk ba kenn dafa dara dafa foor. Képp ku ci takk, incha Allah di nga feeñ, ndax man affaire bi daf maa touché, daf maa naqari, damaa mel ni ku bokk ak Aziz ndey ak baay ak Waly, ndax nan la nit mën a tiim di ko jam te ah man damaa jaaxle sax. Te yow amoo ci benn problème. Affaire bi leer na, ndaxte affaire yi moom jartul laam-laam mi, ndaxte tey jii bu fekkee damay fréquenté nit bu dégg ba ci xam appartement am, xam yor fa caabi, bu ma fay dugg dinaa fa dem di woo kenn di laaj ci kenn.
Am na ku ne ma mais man ambassadeur ba dafa leen lu ma jaaxal, mu ko lan moo la jaaxal, mu ne ah.
Waaw.
Xel ñaaw na, ma ne ko ah, da nga naan xel ñaawati na, mais xel ba mu ñaawee du tey.
Waaw.
Da nga naan xel ñaawati na.
Léegi loo xamante ni si yow foo xamante ni si yàgg nga faa dem, fi nga yàgg a dem mënoo faa dugg di laaj kenn, yow yaa fa jubal dara. Même sama xarit su feebaree sax, su ma ko woowee jotuma ko, damay dem ci appartement ba, waaye lu may woote.
Moo ma jaaxal.
Su ma fëggee wuyuwul, damay tijji comme yor naa caabi. Nit boo xamul la nekk ca biir, soo ko xamul doo woote.
Dëgg dëgg.
Lu nekk ci biir moom bu fekkee xam nga ko, du xam nga ne ci biir looy woote.
Dëgg dëgg.
Te woote yow kañ demal nga tëj te fëggal, sone na jotoo ko, woo nga ko jotoo ko, damay dugg brusquement, ndax yàgg nga ko woo doo ko jot, te da ngay dugg brusquement te doo woo benn membre de famille.
Dëgg dëgg.
Gis nga nit ñi bu nu defee xel yi xalaat defuñu fi mu toll, nit ñi defuñu. Xam naa ne nag nit ñi moom seeral nañ leen ñi arrangé wu la ñu bañ ci wax.
Góor Yàlla wuyul foofu, góor Yàlla.
Waaw, ñoo gën a xam lii dëgg, dañ cee rig seen tànk yi, mais xam na lii dëgg.
Dëgg la.
Ñoo waxante dëgg. Mais man néeg bi xaw ma lu ci nekk, ma profité duggal dema ci salle de bain bi, mais yow salle de bain daa am la fa bàyyi woo.
Dëgg la.
Mais yéen ñun moom fan la ban Sénégal lañ nekk nag? Na nit ñi jug nag wax ci lii nag, lii dafa metti. Lii dafa metti, dañ cee war a jug wax ci lii, dafa metti.
Cee war a wax de.
Dafa metti, xam nga ni tiim ni du ko rey, dafa metti. Ba pare nit ñi ni patt patti rek, commencement bi ku ne di téeli téeli, dèjà ku ne rajaxe rajaxe dem toog. Ambassadeur, yow kenn amul sa fay. Man de wax dëgg Yàlla, toujours dama lay suivre ba 4 heures du matin, man maa ngi déglu. Man maa ngi si xaw ma damaa jekk saa rek bés rek mu dugg, yàgg yàgg naa def demande, mais man musuma dugg sax ci live. Mais li nga may wax ni daf ma intéressé, dafa intéressé ñëpp, parce que yow jéego bi ci dox kenn doxu ko ci, ñëpp a nga ni kamaj. Waaye Yàlla na Yàlla leeral yëpp, mu leeral nii.
Amin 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 amin.
Mu leeral ci sa panel bi, mu leer fi nañ ci barke Seydina Muhammad, parce que metti na trop moom vraiment.
Amin.
Fa dëgg Yàlla metti na trop trop trop. Lii moo war nañ ci.
Maa ngi leen di nuyu.
Amin waay. Amin, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Ambassadeur,
jërëjëf. Maaleykum salaam.
Sa liggéey rafet na de. Yaa ngi ci jàmm, nuyu naa leen yéen ñu nekk.
Mooy ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Liggéey bi rafet na, taxawaay bi rafet na.
Jërëjëf.
Mais man li ma jaaxal mooy lan moo tax Sénégal yëpp mànkoo, ñëpp àndandoo noppi. Man loolu tëj na sama bopp bi torop.
Li nekk ci ginnaaw moo tax.
Non, lii bu dee dañ ci def ay ñaanit, sëriñ bi ci ñaan am na doole torop.
Déedéet. Déedéet, du foofu de. Fa mu jëm moo leen arrangé wul, du ñaan de.
Mais lii doy na waar de, parce que même compte yu mag yi sax dafa mel dañ leen ne wax nañ leen ci noppi.
Ñëppay tëj, ñëppay noppi.
Ndax man Ndax man borom làmmiñ bu rëy bi ma daan gis mu ci daan wax, moom sax da cee noppi.
Kala borom baq tey.
Waaw kay.
Borom bakka tey dañ ko
Borom si wax.
Borom bakka tey dañ ko
Te kooku rek mënoon na yëkkati coow li ndax làmmiñ bi rëy.
Loolu du si wax.
Kooku rek mënoon na yëkkati coow li ndax làmmiñ bi rëy.
Du si wax, du si wax. Du si wax.
Mais ñëpp maa ngi ko noppi.
Du si wax de.
Moom daal ku dee yaa perte. Li metti na trop.
Comme jëm la moo tax wax ci jëm la moo tax arrangé wu leen moo tax.
Sénégal Sénégal bëri nay naafeq nag. Sénégal bëri nay naafeq. Lii nii bu ci Sénégalais yëpp jàppoon une semaine.
Ah, nañ dem rek. Mais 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 ba affaire bi leeree nag, xoolal ba affaire bi leeree. Di nga xam ne moo tax gars yi noppi woon.
Mais est-ce que dina leerati? Man de gëmatuma ko.
No añ kay damuy leeree way ñaaw.
Bañ a leer, dina leer nañ.
Leer nañ. Leer nañ.
Ah, bakkan dafa foor.
Ah.
Man de sama yaakaar da cee tas moom.
Bakkan dafa foor, kenn moo tax rey nit tranquille. Ñoom ci boppam sax nelawutuñu guddi.
Dégguma.
Képp ku ci bokk.
Ma ne man de sama yaakaar daf cee tas.
Man de sama yaakaar tasu ndax képp ku ci bokk neloo te Aziz mii borom bopp la ak waale, ndax booba tey xam nga kenn waxu ci, mais ambassadeur mi ngi cee wax.
Laay lay la. Xanaa moo wax la leen ah.
Waaw.
Te pourtant ne barke am na benn waay joo xam si ni ah dafa yëg parfois de. Yaa may dégg? Moom nee na ambassade ba xam nga ni deewu Aziz Dabala bii na muy leeree way ñaaw.
Daña leer.
War naa gaaw leer.
Yow xanaa xam nga yow gis ñu fi faat ñëpp, ana ñu fi faatoon ñëpp, gars yi pare ñu seen i dossier. Dégg nga ñu si wax? Ah.
Déedéet.
Foo toll dégg Aziz Dabala, Aziz Dabala, Aziz nañ ko rey, nañ ko rey.
Waa ambassadeur, xam nga rey bu mel ni dafee mus am ñaari nit nga jàpp ne di leen demat bañ dee.
Mais dafa sedd affaire yi ni mu meloon biñ koy doog a rey ak ni mu mel léegi bokkatul de.
Ah, dañ cee def ay seral tamit, mi ngi ci de ambassadeur. Des fois sëriñ bi da koy seral de pour kenn bañ cee wax.
Du loolu laay wax fi mu toll nii, boo ci bëggee sax dangay tayal.
Loolu dafa am ay seral.
Maa ngi nii bëgg a xuus mais sama bopp baa ngi metti.
Ah, kon yow li la dal dal na la.
Billahi damay bëgg a taal live kaati waaye damay tayal la tayal.
Waaw kay, ñu ngi noonu de, seral mi ngi ci, da cee am force la, sëriñ yi dañuy seral.
Lii di defe naa ku ci dugg di wax na nga am gàllaaj ndax xamoo li ko fay lan la. Ah
Ay ñaana ko fay de.
Dégg ko benn jour, dégg ko benn jour, man leen sama oto laa jël di dawal ni jéeg saa ma, heureusement daw moon xel nag dama raam na jéeg saa sama oto bi détourné wu.
Ah, baax na.
Déggoo ma la, ay ñaana koy seral nii, ku ci amul gaal aj bu ne doo ko nettali soo ciy wax.
Baax na.
Ah.
Waaw.
Ay ñaana ci nekk yu garaaw.
Waaw. Doo ko tal.
Dégg
Danga koy tal.
Boo ci naree wax doo ko tal.
dégg Mais nag Yàllaa leen ëpp doole nag ñoom ñëpp nag.
Ah, am na sëriñ de moom.
Yàlla baax na.
Am na
Am na sëriñ
Waaw, mais am nañ
sëriñ waaye moom am na sëriñ de.
wallaay am waxati ko de, am na sëriñ de.
sëriñ, mais tamit Mais am nañ sëriñ tamit, mais tamit panel bi moo leen di të nag.
Ah, ñu ngi ciy def de, xanaa xamoo ñu ngi leen di sànni ay ñaan, dañoo xamul nu ñuy def, waaye am nañ sëriñ de.
Waaw. Waaw. Loolu kay.
Doy na waar de ndax dama xam ne dëkku lëmm ngeen tëjandoo gémmi ni ñëpp.
Ñëpp di kamaj.
Ah, télé yi kenn waxul, rajo yi kenn waxul, journal yi kenn waxul.
Góor Yàlla, góor Yàlla, xam nga góor Yàlla, góor Yàlla, góor Yàlla.
Waaw.
Ah, gisoo lu waa ji wax instant bii nii, xanaa gisoo léegi gis-gis sax suuf gi rek, suuf gi rek lay nekk.
Waaw, ndeysaan. Mais ambassadeur.
Gis-gis léegi Suuf gi rek lay nekk.
Ambassadeur, Ramata bi fi yéegoon sànq yéegaat.
Affaire am na lu si nekk de, affaire ay ñaan a ngi si de.
Ambassadeur.
Waaw.
Ramata bi yéegoon sànq yéegaat léegi nii wàccaat.
Waaye Ramata moom mi ngi jaabante rek. Dem na de.
Waaw, Yàlla baax na, xam naa dina ñëwaat. Xam xaw ma nag ban, xaw ma nag ban Ramata la.
Dem na de. Non, gis-gis a ngi rëy lu neex barke sëriñ.
Gis nga ambassadeur, fi mu toll nii ñoom seen bopp yi sax du tranquille, nit boo ko xasee ba rey doo tëddee doo nelaw.
Waaw. Non xam nga, non, xam nga dama expliquer benn affaire. Xam nga ñoom, maanaam ñoom dañoo dugg ci mbir ba pare.
Ñu tapote, ah, ñu tapote.
Doon tey duñ ci dugg. Xanaa xam nga gars yi ñu ngi wax naan ñu ngi def ay sacrifice yu bon.
Waaw.
Am na benn mara bu fi génnoon ay jamono waxoon na ñuy protéger bàmmeel bi.
Xanaa xam nga yow yow kii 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 góor Yàlla. Xam naa yow xam naa yow yoroo numéro Bamba yaa yaakaar. Bamba soo yoroo numéro am ba mu expliqué la da nga naan déedéet.
Kuy Bamba Jaañ naar?
Non, Xaadim Galas.
Ah, Galas, ah, tiit naa sax ba nga ne Bamba, damaa tiit.
Galas. Panel bi mooy loolu de, panel bi dafa doy waar de.
Ah, en tout cas am na tiktokeur yoo xam ne buñ ci duggoon rek yëf yi dina jugaat.
Affaire bi moom am na mystique.
Parce que yëf yi foog mu jug pour gars yi ñëpp jàpp si.
Non, duñ ci wax de, duñ ci wax.
Mais le fait ñëpp ne teg, ñëpp noppi nii ku nekk.
Duñ ci wax de, duñ ci wax.
Ambassadeur.
Waaw.
Waaw, ma ne.
Loolu ma jaaxal di.
Ma ne góor Yàlla.
Waaw.
Waaw, yaay benn, waaw.
Waaw.
Yaay nee na waaw, ma ne ñu mbiicoo mbaaloo rek tuuti rek, ma ne.
Waaw.
Man def naa rajo bu nekk, presque def naa télé bu nekk. Su ma waxoon sama tur di ngeen xam kan la, mais baaxawul ñuy wax tur bi nii, ndaxte ku yor du sëkkat. Boo sëkkatee à tout moment mën nañ xam fi nga jëm. Te bu ñëpp xamee foo jëm doo yegg. Waa association yi fi nekkoon di ngalañ ngalañu suba ngoon guddeeg bëccëg di lëmbal ak a fecc ak a naaw, anañu?
Ñooñu.
Ñoom pourquoi pas ñoom mënuñoo jóg def deuil national? Ñoom rek bu ñu jógoon dañuy def deuil national pour Aziz Dabala.
Buñ ko defee dàq xaj na si ñoom.
Merci beaucoup. Xam nga ñoom
Kon dañuy jàppale Aziz, kon dañuy jàppale Aziz.
Kon góor Yàlla. Góor Yàlla. Kon xam nga ñooñu noonu ay dulkat lañ kon.
Yu mag kay.
Parce que li ñu nekkoon sincère ci woon. Du dëgg ci ñoom. Xaalis dong moo leen ci dugaloon ak ay duul yu metti. Tey ñoom ñëpp xam nañu bu ñu noppee, bu ñu waxee seeni ceeb du niin.
Du niin de.
Merci chérie.
Waa tey Tey
Dogguma la. Xoolal kii wax li mu wax ci affaire góor jigéen.
Ma chérie, même 2 minutes rek. Tey xam nga am na ku nekkoon Touba ku rayoon doomu jàmbur dugal ko ci mànd gi, dafa feeñ. Tey am na ñu nekk Dakar ñoo xam dañoo rey doomu jàmbur yi, dañoo feeñ. Ñu jël leen dem def reconstitution des faits, ñu xam ne ñii ñoo rey ñii. Am na ku nekkoon Pikine ku rayoon doomu jàmbur suñu koñ, mooy ki rayoon ki na gay xaasim, dañ ko jël dem yóbbu ko yi ñu xam ne kii moo rey doomu jàmbur ji. Mais ñu fekk doomu jàmbur ñaari nit ci appartement, ñu jamante leen. Waa ñoom xanaa ba ñuy jamante Aziz yuuxuwul wala Aziz newul wuy sama ndey wala dara.
Ah, bañ a yuuxu.
Ñu jàpp doomu jàmbur ji jamate ko ba mu sedd guy. May wax ñu jël ay matelas xaw ma mbàjj enveloppé ko ba mu baax teg ko noonu ba doomu jàmbur bi commencé wu di décomposé wu. Waaw, mais lan moo tax loolu noonu àddina wërngal képp, àddina laa la wax de, wërngal képp, bàyyiwuma benn dëkk, ñëpp yëg loolu, ñëpp Metti lu loolu ba pare ñu bëgg nës nësal affaire bi mu noppi.
yëg ko. Ah, doy na waar de.
Te fii kan moo fi wax? Benn panel dong ngay gis mu sañ see wax, mooy panel bii nii, amul kenn ku ciy ŋaang. Mais lan moo tax loolu? Mais justice Sénégal fan lañ nekk? Ñun suñu xel dalul parce que dañoo dem ba dañoo ragal. Tey mën nga génn télé suba, nit neexoo ko mu xëy rey sa ndey, ñu dem sànni la fële. Kon est-ce que kon jar na bokk ci association? Jarul bokk ci association, parce que boo bokkee ci association ñu mal mëne la, boo ca amul doole dañ lay faagaagal, dañ lay fàdd nga dem laaxira tëdd ji. Ñoom ñu nekk fii di dugg ko génn di def lu leen neex. Association yooyu ñu daan àndal, ñoom ñoo ñi daan àndal, ñooñ muy fecckat yi, ñoom ñoo waroon a jóg tey wër ñëpp ñuy kat ñu bokk ci dem taxaw fële ci buntu ensemble wala ñu dem jàkkaarloog président de la République.
Non, war def ay marche quoi, def ay marche wala Marche maa ngi ciy dox quoi Marche maa ngi ciy dox.
Marche. Xam nga keroog dugg naa fi. Xam nga keroog dugg naa fi ne la nañ def marche générale dem ba palais.
Maa ngi ciy dox quoi. Non si Si, maa ngi ciy dox pour ñu jéem a def marche quoi.
Waa xam naa yaa ngi bàyyi des fois samay xel.
Xam naa xam naa tey
Yéegaat naa fi ci panel bi ne leen diw mi ngi estati, yaa may dégg?
Waaw.
Dugg naa fii ne leen carrément diw mi ngay estati wàccaat, mais bàyyi woo leen ci xel. Benn xale bu jigéen ci si biir commentaire yi moo ne pourtant am na ko fi yéegoon léegi ne leen diw mi ngi estati de, parce que damay gis ay estatem, saa yu estati dama koy capturer. Kon est-ce que xam nga ni kooku dara safu ko?
Non, kooku dañ ko yónni woon, kooku dañ ko yónni woon.
Dara safu ko.
Ambassadeur.
Kooku laa dañ ko yónni woon.
Kan lañ yónni woon?
Yow di ko naan la baa xam ngeen diw ngi estati, góor Yàlla.
Waaw.
Baa xam ngeen kooku dañ ko yónni woon.
Ku jigéen ki?
Waaw.
Non, ku jigéen kooku ngi estati.
Non, xaaral di comprendre de.
Ambassadeur, ambassadeur.
Dañ wax naan waaw.
Kii moo doon wax loolu, kii moo doon wax loolu, kii moo doon wax loolu.
Merci beaucoup góor Yàlla, tegal foofu sa loxo.
Dégguma.
Kii nii moo doon wax ne, kii nii moo doon wax ne lay moo ngi estati.
Non.
Kii la woon, kii la woon.
Xaaral rek, xaaral ma expliqué la kay. Ñaar lañ, am na ko fi waxaatoon.
Kon ñaar la, kon ñaar lañ. Ah ok, D'accord.
Ñaar lañ. Ñaar lañ.
D'accord. Man voilà.
Mais ku jigéen ki moom ku jigéen ki dugg fii ne ñu ngi estati moom.
Non, xam nga kii xam nga kii xam nga kii nekkul moom mooy jaay daal yi, kii jaayul daal, n'est-ce pas?
Non, man jaayuma dara.
Merci. Kay jaay daal, kooku dañ ko yónni woon. Kooku moom nag lañ ko yónni woon.
Ok, kon c'est bon.
Waaw, non, moom mi ngi estati moom.
Kon c'est bon.
Waa ji moom mi ngi estati moom. Man boo amee sama numéro, boo ma envoyé message, ma capturé naa ko ba envoyé ko.
Sànq ndaw si, sànq soxna si dafa laaj ne ana ñooñu mu doon feccandool, ana ñooñu. Xam nga dafa am loo xamante ne dama bëgg ñooy ngeen bàyyi ko xel. Gis nga kii dee ak kii dund. Kii dund moo gën a am sens.
Barki Sëñ Tuuba.
Xaw ma ndax xam ngeen fi may waxee. Ñaar lañu, Aziz, Lay Lay. Ñoo bokkoon ak ñooñu ngeen doon wax. Lay Lay moo ngi dund, Aziz dee na. Jàpp nañ ne amatuñ intérêt ci Aziz, ci Lay Lay lañ war a am intérêt. Moo tax fi mu toll nii dañuy ragal a génn. Dañ koy wax te dee loolu moo tax.
Kenn ku ci nekk yaa ngi sóoraale ne léeg-léeg moo ngi dund wala léeg-léeg jàpp nañ ko un jour dina génn, su ma génnee di wax wala su ma génnee def, léeg-léeg dina gis ne man nangam ak nangam ci laa bokk, wala man maa ngi koy xeex, wala man maa ngi koy def nangam, wala man maa ngi koy def nangam. Moo tax ñuy téye seen bopp te xamuñu ne loolu mooy seen musiba.
Mooy seen musiba.
Nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci bi muy dund.
Léeg-léeg mi ngi statut de Day statut de.
Booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci bi muy dund, ànd ak moom ca ba mu deewee.
Non, ca ba mu dee da nga koy taxaw, da nga koy taxaw ca ba mu deewee.
Waaw, mooy ànd bi rek, mooy ànd.
Merci beaucoup.
Mooy ànd.
Waaye loolu gis-gis loolu
ñooñu jaruñoo laaj. Ñooñu jaruñoo laaj. Gis nga ngor. Kuñ koy wër ci yow rek amoo ko woon. Képp ku ñuy wër ci yow ngor rek amoo ko. Maaleykum salaam. Dañ la ko jiiñ, mosoo koo am. Parce que ngor dafa cher. Nit ku ko am da nga koy wone. Ngor dafa am valeur. Nit ku ko am da nga koy wone. Samba de wane na ngorom.
Wallahi mooy jàmbaar.
Kon nag dafa am ay qualité yoo xam ne dafa nekk ci doomu aadama yoo xamante ne tey ci kuñ koy wër ci yow rek nekkul ci yow. Dafa war a fës ci yow, nit ñi di ko gis. Mu metti mu neex, nit ñi dañ ko war di gis. Warul làqu bañ naan fan la ne ci yow. Dafa war a fës. Nit nag booy dund rek ñu ànd ak yow, boo dee fàtt nañ la, loolu nag du ànd. Kon ñooñu jaru ñooy laaj parce que wane nañ seen bopp, wane nañ seen bopp.
Dëgg la, fecckat yi seen ay nawle fecckat dañ ko waroon taxawu.
Day national.
Koo fi dégg muy wax, koo fi dégg mu wax benn yoon, bu ñëwaatee day changer version.
Waaw.
Parce que sora bi muy wax Aziz moo nekkoon ci xel mi, mais après Aziz dootul nekk ci xel mi, keneen nay nekk ci xel mi parce que kooku mu ngi dund.
Ana Maguette Seck rek.
Loolu rek mooy dëgg nag, voilà.
Ana Maguette Seck.
Ñoo ngi jégalu, dañ doon ziar rek. Góor Yàlla bàyyi ñu wàccaat ci suuf di reetaan di tapoter rek.
Non, waxuma loolu, ma ne ana Maguette Seck ñu daan wax, maa ngi ci tappate.
Wax dëgg Yàlla.
Ah.
Grand Baye laay
Ana mu maa ngi seen laaj leen déglu. Man Aziz Dabala moo ma ñor, yow Aziz bee ma ñor. Justice moom fi bàyyi.
Ambassadeur, am na benn kilifa diine bu mag bu fi nekkoon ay jamono, amoon benn homicide bu amoon këram. Dañ ko jàpp, jàpp ay taalibe tëj. Léegi lan moo tax tey jii procureur bi ko jàppoon moo nekk procureur de la République? Léegi tey bu fekkee affaire bi dañ ko tegoon ci loxo dig def ay enquête am yu leer, parce que police Pikine, gendarmerie Pikine dañ ko njëkk a jox. Ñoom yëf yi ëpp leen doole ba ñu paas ko dig def ci am ci enquête yu leer yoo xam ne commissaire bi ko def sax dégg naa dañ ko wàccee. Léegi kooku bu tegee lu leer ci kaw table bi, ñu ñëw jël ndaw si, fexe nañu ko ba génnee ko. Te ay jamono bu ñu remonté li may wax ni yàgg na, dina am peut-être bëgguma citer tur bi parce que amaana am na ñoo xam ne seen sëriñ la, mais dañ ko jàppoon, jàpp ay taalibeem, te biñ koy jàpp dañ ko jàpp sans état d'âme. Léegi lan moo tax ñu mën a jàpp ko tey simple jigéen fecckat bi, ñu mën a jékki-jékki rek bàyyi ko mu dem te duñu leeral askan wi? Te kooku sëriñ bi, bu ngeen fàttalikoo biñ ko jàppee jàpp ay taalibe, mais procureur dafa génn ci télé bi expliquer lan moo tax ñu jàpp ko. Ñu wax Ñu mën a tee te mooy actuel li Yàlla di def rek, luy dëgg day tombe.
ak lan moo xew.
Mooy actuel procureur de la République bi nekk ci kii bi nu mu tudd, damay fàtte tur bi, mais moom moo ko téye woon, moom moo génnoon ci télé bi expliquer lan moo tax mu téye ko. Léegi lan moo tax procureur ba yor dossier Aziz Dabala du génn wax ak nit ñi? Ba pare yéen nan ngeen di jàppee nit ba mu neex leen ngeen bàyyi ko, mais juge ba koy war a déglu pour mën mu wax ko lu ko doy pour mu mën ko may liberté provisoire. Mais loolu dañ ko war a jàppal date boo xam ne tey jii ñëpp a ko waroon yëg balaa mu koy entendre sax. Ñëpp àdduna bi yëpp ko waroon yëg. Dañu waroon toll foo xam ne dañu waroon naan ndaw si kat dañ ko genre date bi lay taxaw ak juge bi, date bi la koy juge bi di déglu pour xool ndax dina ko may liberté provisoire wala du ko may. Mais aucun respect. Loo xam ne dafa dem ba nekk affaire sociale Sénégal, monde entier ñëpp siy wax parce que dafa nekk loo xam ne drame la, du lu ndaw. Léegi ngeen jël ko nëpp nëppal ko ci seen biir, def ko comme si comme kenn du comprendre, jékki rek bàyyi ndaw si mu dem. Léegi nit ñi nekk di poser question 2 jours, 3 jours, ñëpp noppi. Da ngay jékki ñi nga xam ne ñoom buñ ci waxee affaire bi am fu ñu yegg, duñ si sax ñeme wax. Dëkk bi benn Sénégal bëri ay naafeq, kenn ñeme wu cee ŋaang, mel ni comme dara musul xew. Te Affaire bi muy am ampleur bi affaire bi jëloon, ñëpp noppi. Man mutisme sénégalais yi man dafa tëj sama bopp bi, ñëpp noppi, kenn sañu la wax. Sërëm bi amoon na ay tiktokeur yu ko doon jàppale, ñëpp ci mujjee tee seen loxo. Seen ay panel sax duñ nangu ku fa tudd tur boobu. Boo ko fa tuddee dañuy zappe, soit ñu muté la wala ñu bloqué la, parce que bëggatuñu wax boobu ñu koy soulever. Mais léegi lii ban Sénégal la? Lii ban solution moo fi am? Kon fan la nit di waxee pour ñu mën a dégg, pour autorité yi? Te bu ci sénégalais yi waxoon, bu ci ñëpp manko woon wax ko benn fan, wallahi justice bi jóg. Benn fan laa, benn fan ñëpp manko wax ko, mu def benn tabac benn fan, yëf yi dañ koy yëkkatiwaat, dina xam ne du sëriñ, du gàllaaj, du dara. Affaire man du ma dox sax ay gàllaaj, yëf yee bëri naa feq, yëf yi si boppam moo bëri naafeq bi moo ci bëri, moo tax kenn du ci wax, kenn ñemewu cee wax. Nit ñi mel ni ñu ragal nii, rey ñu sa frère, rey ñu sa rey ñu ku la jege, nit ñi ragal ragal, ñëpp noppi. Non, c'est incroyable. Man lii dafay Na Yàlla.
Léegi ambassadeur. Ambassadeur, lu ñu wax ci Sénégal fii nii, lan moo ko yàq? Du bras long moo yàq Sénégal?
Bras long moo yàq Sénégal.
Oui ou non? Xam nga fii dañ naan boo amul bras long doo dem ci télé wala doo dem ci rajo. Noonu la nekkee tey Sénégal, boo amul bras long doo sori. Foo bëgg a dem doo fa dem. Il faut nga am bras long pour nga mën a dem fi nga bëgg a yegg.
Lépp moo mën a dox lépp.
Moo mën a dox lépp, moo mën a lijjanti lépp. Wallaahi ba fa mu nekkoon ca kaso bële nële, dafa am bras long boo xamante ni moom moo koy jàppale pour mu mën def lu muy def. Dégg lu ñu wax, yor na téléphone foofu noonu, bu bëggee woote day woote, fu mu bëggee dem day dem. Waaye mais kooku buñ la nee suba day génn, bu yàbba nga gëm ko te xam ne day génn am déet. Ñun ñi ñoo amul bras long moo tax ñi ngi toog. Qu'on se dise la vérité, Sénégal moo baaxoo noonu. Gis nga fii nii, fekk président bi ak premier ministre bi jëluñu seeni matukaay yu wóor, barki Serigne Saliou sama yaakaar di ngeen toog fii ne yaay ne waxoon na ko, parce que fii lu neex waaye dañ koy def ba pare. En plus beneen bi, yéen da ngeen réeree mbir, ma chérie, li ngay laajte nii loolu du question. Gis nga sëriñ lu mu mënul amul. Sëriñ bi dina def loo xam ne tey dinañ dem ba ci ku ko yor jox ko loxo. Tey dañuy xëy, kooku day xëy na ko génnal nga dem sa yoon. Lan moo ko fa génne? Dañ kaa liggéey ba mu saf sàpp, def ko fi ñu koy def, bu demee dañ koy bàyyi. Lii laa doon wax, maa ngi wàcc ba beneen yoon ba ma amaat lu ma saf rek ma duggaat.
Pardon, balaa ngay dem, pardon, balaa ngay dem, dama laa bëgg a laaj. Damaa xaw a soj moo tax di sax bëgguma dugg. Kii léegi-léegi kan lay estati? Aziz lay estati ay day jooy mbala?
Aziz Musul estati Aziz, sëriñ lay estati, sëriñ ak kuy def anniversaire am.
comprend. Doomaraam.
Baa ci Sëriñ Touba, ba ma gisee estati dama tiit ba capturé ko, ma ne lii du dëgg.
Vrai dëmm la, dëmm la, nee naa leen dëmm la. Kii boo xoolee sax nga xam ne dëmm yu mag la bokk.
Du dëmm ndànk sax, du dëmm ndànk sax, dëmm yu mag la.
Aïssatou Diop Fall ki ne il faut parler avec Aïssatou Diop Fall. Elle avait promis de parler tous les jours.
Moom loolu la waxoon, Aïssatou Diop Fall loolu la waxoon. Dafa ne moom saa yu toogee ci kiyam boobu dina ko wax.
Mi ngi wax ba la waxul.
Waxul benn yoon boobu la ci wax, mais waxaatul. Moom dafa juré woon ni que ni saa yu toogee dina ci wax, mais ba léegi waxu ci. Ma ne la benn benn nit ñoo ciy wax, mooy panel bii nii, ambassadeur mii fi Yàlla teg moo fi wax, keneen waxu fi. Ku fi wax boo xëyee ñu damm sa ndey.
Loolu laa ma ne ambassadeur. Yàlla toppewu la dara. Nee naa am lii bi panel bi mënuñu ko tëj, yu xamuñu lu nekk ci suuf. Affaire yaa ngi ci suuf de, gaa yaa ngi ci suuf di waddal di waddal duñu nelaw.
Nee naa leen.
Barki Yàlla, gaa yaa ngi ci suuf di waddal kii kurus yi di wir téye panel yi. Barkeel da ngaa toog nii rek, mais xamoo yow lu la fa dëj. Yow mii fa toog sax xamoo lu la fa téye ba léegi. Toog a seetaan.
Déggoo li ma wax.
Baax na.
Ma ni gars yi si boppam.
Xam nga ambassadeur, lu la fa téye yow, yoonu dëgg nga nekk.
Voilà.
Yoonu dëgg boo ci nekkee doo tiit, doo ragal, te ragal yëpp Yàlla la. Ñii Yàlla dina leen wan boppam léegi, ñoom tranquille ñu de.
Ambassadeur moo ci wax ak Jimbori, ñoom ñaar kese ñoo ci dëggal seen bopp, dëggal ci fit. Man booy seetlu bi may door a dugg ci panel bi, man sama photo profil laa duggee ci panel bi, parce que man je ne me cache pas, du ma nëbbatu. Sama profil laa duggee ci panel bi. Am sama benn xarit bu ma woo ba ma ñëw ne ma kaay, ñu bëri dañ laa xam, dindi lii nii nga def ko privé. Ma ne ko mais man làqatuuma. Mu ne ma fii lañ lay fekk, dañuy nangam taan sa nii la ma ko waxee. Ma ne ko kon xaaral, ci laa génne sama profil def ci leneen. Mais ambassadeur dong dong moo ci sañ a wax, keneen sañu cee wax, parce que ku ci wax suba yow ma xiyaam nga yeewoo. Ah mais en tout cas doy na waar.
Xoolal kii rek am xaaral rek anam sax xaaral.
Mooy seen rakk, mooy ci gën a njool. Xam nga Moussa la. Bàcc Papis moo gaañu woon il y a 3 ou 2 ou 3 ans ci accident ci péage bi, ndeysaan. Waaye tey jii nag ci la ci seen rakk topp, moo si gënoon a njool. Moom laa bëggoon Saliou nga tegal ma photo bi. Ñu ngi koy masawu bu baax a baax sunu xarit Moussa. Moom rek moo ci des fi mu ne. Xam nga ñoom ay frères lañu. Waaw, ce sont trois frères. Moussa, Papis, Bàcc. Papis nag moo njëkk génn àddina.
Ci autoroute péage bi.
Ci autoroute à péage bi, ay nag dañoo ñu jóge woon aéroport. Ay troupeau nag.
Ci barkeem sax si lañu di xeexee.
Si la xeexee, voilà. Ba defe naa intenté woon nañu sax procès Sénac mi nga xam ne mooy gérer kiiwu péage bi. Je pense que fayoon na leen entre dédommagé woon na leen entre 30 symbolique nii nag si signature kon ba ñi nga xam ay ñaan la soxla de prison ci kaw doomu aadama ba mu wuyu ji boromam. Yaakaar naa ne la moindre des choses qu'on puisse faire mooy fexe nag ba respecter la mémoire du défunt ak ñi mu fi bàyyi. Gis naa tey ñu yónnee ma benn vidéo conférence de presse bu ay mbokk Aziz Dabala def di sàkku, wax dëgg Yàlla, xale bu jigéen bii au moins ñu maintenir ko dans les liens de la détention ba procès am, ñu xam lu mu def ak lu mu deful. Waaye ñu toll fii ñu toll, Aziz Dabala ak Waly Gano mii génn àddina ci anam bi ñu génnee àddina ci réew mu tudd Sénégal, démocratie am fi, ak xale bi Aziz Dabala ni mu génnee àddina traumatisé Sénégal gi yépp. Ba tey y a plein de gens qui restent et demeurent sous le choc. Ñu génne xale bu jigéen bii comme ça, comme une fleur, génneel ko noonu, may ko liberté provisoire, alors que bu ñu sukkandikoo ci maître Khoureychi Ba, la mu wax ci procédure bi nga xam ne nii aboutirugul, toogagul ak ñi mu war a toogal, déglooguñu ko. Elle a juste fait 2 petits mois, xaw ma 3 petits mois à tout casser. Ay bakkan rot, double meurtre avec acte de barbarie. Nga xam ne normalement bu ñu comme Sénégal malheureusement dañoo abolir peine de mort, la moindre des choses mooy la perpétuité pour tous les acteurs de ce crime horrible. Mais au moins ñu maintenir ko dans les liens de la, parce que wax dëgg fa Yàlla, ku sukkandiku ci péripéties enquête bi ak yëf yi nu mu demee, sa xel mën naa tey ci innocence su cette fille là, bien qu'elle bénéficie toujours et encore de la présomption d'innocence. Waaye comme c'est une affaire dont l'enquête suit son cours, la moindre des choses, ne serait-ce que pour la paix sociale et aussi pour la paix et le repos des âmes des disparus, ñu maintenir ko dans les liens de la détention ba procès am. Waaye lii c'est un très mauvais signal à donner et à la famille du disparu et aux malfaiteurs.
Você fica aí trabalhando para ganhar 1.000 euros. Vou te mostrar uma forma rápida e prática de ganhar muito dinheiro apenas.
Yi nga xam ne ñi ngi taxawaalu nu mu leen neexee ci Sénégal. Loolu mooy mën nga rey ku la neex, mën nga rey sa xarit, mën nga rey sa mag, mën nga rey sa yaay, mën nga rey sa nag. Après il suffit que nga am une toute petite célébrité, yéeg wàcc lijjanti, ñu bàyyi la nga génn. Loolu nag j'en appelle wax dëgg Yàlla à la sagesse et au professionnalisme de notre justice bi nga xam ne sañu ñoo teg dara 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 lu ñaawal lu metti ci seen kaw, ndax xam nañu ne ñu ngi ci seen liggéey. Mais dañ leen di ñaan rek ñu fàttaliku ki génn àddina, waaye fàttaliku tamit mbokk yi mu fi bàyyi. Ngeen delloo Nabou Leye mii fa ngeen ko jëlee, ngeen delloo ko fa, mu xaar procès am, mu xaar procès am. Lu ko yoon may nag mu jël. Waaye comme yoon prononcé wul jusqu'ici, wax dëgg Yàlla, libéré ko immédiatement ak ci condition yi ngeen ko libéré, c'est une insulte À la paix et à la cohésion sociale. Man nag, wax dëgg Yàlla, j'en fais mon affaire personnelle tous les jours ici. Ni ñu amalee Lat Diop 5 minutes, di ko nuyu bu baax, sunu mag, sunu xarit, sunu lépp. Noonu tam lañu fas yéene defal benn minute boo xamante ni dinañu sukkandiku ci liberté provisoire bii ñu accordeel Nabou Leye. Te gis ngeen boobu ba léegi Sénégal yëpp ngi yëngatu, Sénégal yëpp yëpp ngi yëngatu. Te Doudou Coulibaly rappelé démb, liberté provisoire dafa bëri ay conditions lu tax ñu koy jox nit. Bu ñu la libéré te fekk amuñu garantie de représentativité, mooy bu ñu la soxlawaatee, bu la yoon soxlawaatee, mën nañ laa bañ a teg loxo, mën nga yollee ko daw. Kooku waruñu laa accorder liberté provisoire. Liberté provisoire waruñu la ko accordeel bu fekkente ne y a des risques de trouble à l'ordre public. Te bii manifestement y a des risques de trouble à l'ordre public, ndax sénégalais yi yëpp kenn d'accordul ci ndaw si.
Ok gars yi, Samba, maa ngi lay ziar ah. Galas, maa ngi lay di leen ziar bu wér.
Maa leen di béggee bu baax waaye ambassadeur.
Ñu ngi lay fay, alhamdulilah. Ñu nuyu gars yi ma fekk ñëpp ah. Ki def ni la famille doit écrire au procureur Alioune Ndoye. Moom la kii wax na, nee na famille dañoo war a bind procureur bi ko Alioune Ndoye ah. Maanaam waaw, ok, loolu message boobu moo xam naa gars yi dinañ ko dégg quoi. Maa ngi leen nuyu ba Bamba, maa ngi lay ziar Galas, xam naa micro bi tëju quoi. Léegi gars yi, léegi kii Samba, léegi man Samba, man damaa xalaatoon benn affaire quoi. Comme maanaam léegi affaire bi yegg si na ba fii nii ah. Te gars yi fan yëpp gars yi ak may message di ma wax naan ma non, dañoo war a jénn def marche, xam nga. Te instant bii nii am na seet yoo xam te ni gars yi yor nañ ko ah.
Waaw.
N'est-ce pas? Am souvent am na ñoom joxoon nañ leen ay t-shirt ah.
Waaw.
Léegi ñoom damaa bëggoon a comprendre léegi man gars yi, est-ce que gars yi mënuñoo jénn maanaam dem wuti ci autorisation bañ jox leen autorisation bi? Est-ce que gisoo loolu ku ñu jéem def sa affaire autorisation bi pour marche?
Non.
Bu ñuy marche nañ jubali ba si nañ jël marche moom, dañ dem ba cité kër góor gi, muy kër Ousmane Sonko.
Ambassadeur.
Waaw.
Non, autorisation bi moom nekkul lu garaaw quoi, mais man problème bi ma am mooy nan lay ressemblaate waatee, parce que t-shirt bu fekkoon biir ginnaaw raay rek lay am, kon dina neex rassemblé waat, mais dafa tas quoi. Moo taxoon man ci sama xalaat bu gàttu quoi, bu fekkee mën na ne ma jéem a ut, même bu nekkee 50 t-shirt la, xam naa ni 100 day metti quoi, 50 rek ma ut 50 ci sama xalaat bu gàttu quoi. Parce que su ma bëggee rassemblé waat t-shirt yi ñu nekk Wakaam, Yoff, Médina, Parcelles, dafay xaw compliqué quoi pour man ci sama xalaat bu gàtt.
Waaw.